Coly Faye 2, poids 110 kilos, taille 1 mètre 83.
Man la Ada Fass. 1 mètre 86, 105 kilos.
Képp kuy doomu Caaroy, ku tere Caaroy daw sa yaram, maa ngi lay woo si làmb ji. Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat, boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu, foo taxaw ma fekk la fa.
Di woo Ndakaar yëpp le 26 incha Allahu rabbi, arène nationale. Di ne Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw làqu nga dëxën bu seede nga doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da. Gars yi, PPV lay doona.
En direct seen affiche.com.
Képp kuy bëggee Ada Fass rek, maa la wax nga jënd code bi toog seetaan làmb ji. May daanee Coly Faye 2 jël bu rëy bu amul benn werante, wan ko ko du dërëm.
Puis fans Coly Faye 2, dawal jënd code bi gaaw seen affiche.com. Jàpp la bi siyaar mu dafa waaj ba coono dem ñibbi incha Allah.
Jërëjëf Médoune, fekkaale nañ fi tamit ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Abdou Bakhoum, le grand manager. Waaw, manager général, manager Ama Baldé, fekk fii ci écurie bi muy superviser ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay poulain am. Ñu bari jëm am jëm ci combat. Ama am na combat, waaye Jacob Baldé tamit am na combat digganteem ak Papa Boy Djiné, mu war a nekk le 6 août. Combat boobu am na dara, samedi le 6 août. Beneen combat bi war a dox ci diggante Dame Souguer numéro 2 ak Pokola, mu war a nekk le 17 juillet, Fouta Production tëgg ko. Père Bakhoum la ñuy waxtaanaa rek, ndax jóge nañ ci combat ñoom tamit waa 200% bi jëlee ci defet, mu mel ne am na jàngat buñ ci war a def. Père, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare.
Waaw, jërëjëf Lamine, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu monsieur Diouf mi nga àndal, nga xam ne moom it ku yàgg ci mbir ya muy Médoune. Waaw, monsieur Diouf Médoune di ko xam ne kii moom it mooy borom Kaolack nag. Waaw, xam nga moom ci balier bi nag moom fa la bokk moom. Moom mënul moom fu ko neex nag jaar am bu ko amul frontière fenn. Ah, loolu mënul ñàkk, bu fi bëggoon ñaar ñu ba ñett ba ñeent lépp la ñu koy may.
Naa def.
Ah non, góor yàlla la te.
Jëmi kay doo ko wutal wu ci xanaa.
Naa liggéey jàpp njàmburam, te it nag Serigne Touba ne ma moom jaamu yàlla ak liggéey rek la. Nee na soo bëggee jege sa borom jaamul yàlla, boo bëggee tekki suba nangu la liggéey. Kon bu ku mel noonu bu ñëwee ci gox bu mel ni Pikine, dañu koy tàttangal bu baax, lu baax lu mu fi bëgg rek da ko war a yomb.
Mais Pikine nag mënu fi am aaw di fi am ñaareel, xanaa mu dem parcelle sax ku mel ni Modou Lo may ko ñaareel foofu wala Papa Sow.
Man soxna yi ma am yëpp fii laa ko takkee, yëpp département Pikine laa ko takkee. Ñetti alxayri yi ma jëkk a dégg ci àdduna fii laa ko defee, laa ko takkee.
Ah, kon moom dem feneen.
Non, jaru ko, moom kay njeexaat lay doon foofu rek ba mu delloo fa sa loxo.
Sa waay nee na jeexaat la fii nga foree doom delloo fi sa loxo, nee na nga ñëw Pikine ñu may la ñaareel.
Waaw, loolu leer na parce que suñu nit la.
Macha Allah, loolu am na solo. Ngeen jóge ci benn combat dimanche passé, combat boo xam ne waajoo leen ngeen ko yéen ñëpp, ngeen jóg guddi jóg bëccëg, boole seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm, seen i buy ak seen i daqaar, ñëw andi soq. Yàlla dogal mu defoon li ko war ci digganteem ak Franc, ñu bëree, Franc daan ko. Bi ko Franc daanee, jàngat bi lan la bi ngeen ñibbee seen i kër?
Jàngat bi mooy ñaari xale lañu, comme sama xarit bi léegi mu ko waxee, ñaar ndam ñooy dugg waaye benn ay génn. Démérité wul parce que booy seet moo di jëkk a def attaque, jàppante it nag ci biir jàppante bi nag amoon tax ndoxtu bu neex bu mu amoon moom, parce que bi waa ji wàccee ba teg genou am ci suuf, dawale loxoom ci ndigg soq pour braquer ko, soqot du ko jéggat. Waaw, da koy mbaar rek war, da koy mbaar rek war ko mu du dellusiwaat.
Yoonu bëre bi foofu mbaar la woon.
Yoon mbaar la woon, yoonu mbaar la woon rek. Fi mu téye ci avant bras sa waay, ah, du ko fa téye, day bay avant bras ba mbaar ko. Bu ko mbaaree du jógaat. Xam naa dina nga ko tegaat nga xool.
Mohamed dana ñu ko tegal.
Waaw, ci kàttanu yàlla. Mais nag xale la boo xam ne bii gis nga keroog ni nga xam ne ni noonu la ko waa Pikine sënke, te mën naa ne bëri na ñu daan ko, waaye nag am na ndam ndax ni mu génnee Pikine keroog du benn mbër boo xam ne bii fii au niveau de Pikine mas ko koo am. Arène nationale kenn mosu koo feesal. Balla Gaye bëri na fi, ñëpp bëri na fi, champion yëpp, le roi des arènes, roi des arènes Eumeu Sène bëri na fi.
Ancien roi.
Waaw, ancien roi des arènes. Xam naa keroog sax am na benn roi des arènes bu fi ñëw, waaye nee na moom mu ngi fi doog a ñëw, loolu gàcce la. Waaye daal li nga xam ne daal mooy ci mooy wàll wi nga xam ne mën naa ne def na ko daal, combat la boo xam ne bii combat xale la woon.
Ñu jàpp ne ñoom ñaar moo gën a féete ndax ndaw ki nga xam ne ko mooy Franc. Waaw. Et puis lamb boo gis ci àdduna rek am na tegtal yu ñu lay jox, am na itam techniquement yu ñu lay jox rek. Tegtal yi mooy lii la waa ji war a def, lii ak lii ak lii, lii nga koy moytul. Waaye bu ngeen yeggee ci lii, lii nga war a def ak lii ak lii. Bu defee lii, lii nga war a def. Bu deful lii, lii nga war a def. Donc ci loolu la ñuy waxtaanee woon ak moom. Xëy na lépp matul, complété wul, ndax xam nga làmb nag beneen affaire la. Ndax am na suul, am na sulli. Yow mi wax loolu ànd nga ak sa xel di waxtaan ak moom, sa mbër tegtal ko. Mais mbër mi bëri, est-ce que am na xel moom? Parce que li ci xew ci làmb dafa bari, ndax million fu mu dem ci ñaanal ma man daan, loolu caaxaan kii la. Mu ñàkk na nag làmb ji, waaye démérité wul quoi vraiment.
Stade bi ni mu feese woon ak ni ngeen ko daree yéen waa Pikine yëpp, ruqi Pikine yëpp a génn, ndax loolu yóbbuwoo ko pression?
Non, mën na nekk sax xëy na mu gis ne la Pikine dar na ko, parce que 200 % bii dafa am doole. Parce que moom dañoo yëkkati rek xëy suba teel na 100 % de Pikine. Boobu Eumeu Sène nekkagul roi des arènes. Ba ni muy nekk roi des arènes moom Eumeu Sène, 100 % fi nekkoon. Ñëpp manko, kenn ku ne ci gi indi 100 % fu ne nga di ko dégg, ñu indi 200 %. Parce que ñoom it bu ñu bëggee def 200 %, ñu indi 300 % rek nag. Parce que moom dañuy roy rek nag. Mépp kenn ku ci def 100 % rek. Ñoom seen i mbër mën nañoo bëri ci seen biir rek, xëy suba tey def 100 %, mais ñun suñuy mbër mosuñoo bëri ci suñu biir. Bàcc Seras daal moo fi mës a bëre rek. Bàcc booy sëy, te loolu kalaaf la woon. Te it rëccu
Bàcc Seras, est-ce que bëri woo Xalifa Ngiraan?
Waaw, bëre nañu moo Xalifa Ngiraan, waaye nag xam nga bàcc dafa xawoon a féetewoo ginnaaw raay, Caaroy la gënoon a gën a jege xëy na. Boole ko itam amoon na yoon woo xam ne bii ci làmbam foofu la waroon a mën a gën a gaaw jee, parce que taayam mayu ko mu mën a téye làmb à 100 %, ba nga xam ne combat yu ci bari bu jotee ci noonu noonu te fréquenté woo à 100 % Pikine, ndax da nga yoon àndoon yoroon sa yoonu bopp woo xam ne xamoon nga ni nga ko doon doxale, moo taxoon nga doxale noonu moo tax. Mais bàcc bu mosaa di bëri ci waa Pikine rek ko yóbbu ah. Waa Pikine rek ko yóbbu.
Ci tuus mi gis nañ Sokh fakkastalu, genre fakkastalu ba nar a daanu, fakkastalu ci biir làmb lu mu mën a yàqal mbër?
Loolu xam nga pied boobu ñu teg foofu, pied boobu dafa xaw a desante. Bon, bi mu tuuroo gàllaaj, am na gàllaaj yoo xam ne saafara yoo xam ne boo ko tuuroo bu duggee sa bët day wex. Booy bala ngay sën, boo tegee sa bët sëlmu rek tombe ngay dox foofu noonu, mën ngaa gëmm di dox moom daal moo wóorul. Te booy sëlmu nag il faut nga gëmm sa bët, di nga fermer sa bët pour sëlmu. Looloo taxoon ba mu tànkam laal ci pied boobu, mais taxu ko daanuwul, defu dara, fakastalu na, waaye nag dafa teg loxoom rek jógaat.
Waaw, fakkastalu dafa am ñu ne du signe bu baax ci làmb, est-ce que loolu yow lu ko gëm la?
Waaw, mais day am rek nag, mais nit ki dina ñëw ba ci biir làmb sax gàllaaj jàpp ko, ñu daane ko gauche, daane ko droite, mu dem daan.
Waaw.
Loolu ñoo ñuy wax loolu dañoo xamul rek, mais mbër dana ñëw ba ci biir làmb toccal.
Waaw.
Daan la gauche, daan la droite.
Waaw.
Wala nga béréngu dem aller dem retour.
Waaw.
Sotti war say saafara taxaw bëre daan. Loolu lépp ñun xam nañu ko te gis nañ ne loolu daal taxu ko daal, parce que bëre na quand même. Moom moo xeex na, song na.
Ok.
Waaw.
Léegi bëri na, daan leen, Franc daan leen. Avant làmb ji tàllal nañ benn waay micro, mu ne li leen gën a métti ci làmb waa Pikine, ma généraliser Pikine yëpp, li leen gën a métti la ci làmb waa Parcelles ñoo leen ko teg, ndax ngeen ni ngeen ëmb seen ñaari yoon moom ñu daan leen ci rendez-vous bu mag. Yéen ni ngeen Boy Niang ci rendez-vous bu mag, combat bu mu waroon a duggee ci VIP moo diggante mag Zos, Zos daan ko. Ngeen ànd ki nga xamante ne moom mooy Sokh barki démb ci rendez-vous bu mag, ngeen ñàkkaat ko. Lan mooy problème bi? Di ngeen jàngal élève bi, élève bi ëpp leen xam-xam wala lan moo xew?
Non, xam nga ñoom bu ñu waxee loolu dañuy wax war wax beneen bi rek, parce que bu ñu Eumeu Sène bu ñu ko indee mu bëreeg Modou Lo, Modou Lo daan ko deux fois. Bu ko neexoon nii Modou Lo def, bu ko Eumeu Sène defoon, Modou Lo du ko daan. Am combat ba pare sàqi dem sa yoon, dem sa yoon, lu ñàkk fayda, lu amul bopp amul genn, lu ne nga dugg ci tappale yu ne nga dugg ba jigéen ñi wax xale yu ndaw yi nga dañuy jàng dox, xam ne ay caaxaankat lañu. Loolu amul njëriñ, loolu bokk ci ngor. Làmb dafa am ngor ak ngar mi. Li ngay def ba am dara ba yegsi ci foofu, soo gisee keneen sa beneen xarit boo xam ne dafa sacrifice def loolu ba yegsi foofu, da nga war am ngor te ànd ak yàlla, gëm yàlla te bëre. Loolooy dëgg. Tey jii Ama Baldé ñaata yoon la dugg Parcelles?
Est-ce que Ama Baldé mbërum Pikine, mbëtu Parcelles mas na koo daan? Masul am.
Ama Baldé.
Ah, ban mbësu Parcelles ko mas a daan? Boy Niang mbëru Parcelles kooku di wax noonu, sos moom muy wax noonu, sos fii nga toog nii, fii la doon entraîné.
Waaw, mais ñoom ki wax loolu dafa jàpp ne yéen a leen jàngal bëre, mais terewul.
Non, buñ ci boole sos duggul ci ñoom sax, ñoom sos lijjantiwul leen sax ñoom. Sos fii la gën a jege sax foofu ñoom. Man leer na ma man. Ñoom bu ñu boolee foofu ñuy boole sos bi muy bëreeg Ama, xam ne rakkam la, war naa mën a bëreeg moom, da ko may sens bëreeg moom, loolu leer na.
Yéen da ngeen jàpp ne ak lu mën a xew, Modou Lo su bëree Ama Baldé, Ama da koy def?
Non, dañu ñaan ci kàttanu Yàlla mu def ko lu ko mbër su ma def sax, loo ñu ñaan Yàlla, mais.
Est-ce que Ama Baldé mën a teg Modou Lo lu ko mbër musul teg?
Loolu moom yeggaguñ ca. Dañu ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla, ndax gémmiñ gu Yàlla yi wax ñaan mu nangu, kenn xamu ko. Yàlla bokk suñu gémmiñ yi nag, li ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko, loolu rek la ñu ñaan.
Xarañ loo ngeen di waxal.
Waaye na tudd Babacar, na tudd xarañ, na tudd Duudu, na tudd ko neex, façon yooyu yëpp na ko tudd lu ko neex, na jël tur yëpp na jël. Mais xale bi ne ko xamal ne ko damay déranger te fii ngay màggat ba ngay màggat ba ngay dox a bekke, fu ma la fekk naa nangu bekke yi daan la. Loolu xam nga ku la wax loolu, boo bëree boo bëriwul, xamal ne seen combat ngi ñëw. Bu ñu yeboo teel a bëri nag ñu fay leen, bu ñu demee ba booba duñ leen fay te dinañu bëre mu daan ko mu ñib jëlee ay beekam sànni. Na xam na xelam nekk ci loolu.
Et puis sa communication ci moom nekkul lu mu rafetlu nag.
Ah, moom mi may wax lu nekk, man papaam laa ba man bàyyi laa ci moom, mën naa ko papa demal faju jeeg yooyu. Mais xam nga ay faju, man ay faju am na ñu ñuy faj, ñi yelloo faju xam nañu ko, ak ñi faju ba pare ba perdal équilibre, xamatoo fooy taxaw, xam nañu ko. Nañu bàyyi yooyu, nañu bàyyi yooyu. Magatam kororooj laa de, fi may dox dafa dugg dafa bari.
Waaw, mais moom daa fi jàpp ne communication.
Xam nga ay ba tey rek ay nit a ngi may ñëw naa ma non ay kii ak dimbaliñ ci quoi, nangam ak nangam. Moo tax ci bari bëggatuma ci wax sax daal. Même sama waa service sax am na koo xam ne kii dafa am ba am ko mu bokkante moom, xam naa waxtaan la bu ñu yegg ba foofu ñu waxee noonu noonu ba waa ji woo ma waxtaan ak man. Su ma sañoon daal bu ñu ko joxutee micro mu waxee ci làmb rek te bañee jéem a sànni ay baat yoo xam ne yu xaw a ñagas la ci man, parce que baat yu ñagas xañ na moom mi juddu ba ki Dembo Njaay njegam moo ko moom sàkkamtu maana nag ñun ñi nga xam ne ñun wanoog lañu sàng du sàgganu bu ne gis nañu ko.
Ah, mais est-ce que tontuwul rek wala mu recadré la par rapport ak yenn sorties yi ngay def?
Ñi li ñu ko laaj, ki ko laaj xamal ne ko yow baaxum ne da ngaa daw combat bi. Daw ma combat bi, nañu bëre maa ngi moom la war a damaa wiru, xanaa daa xamul ne damaa feebar nangam nangam, waaye demal lu nekk wax na la ko, action bu ne wax na ko. Yaa ngi dégg léegi Souleymane li mu ci wax, ay tonto yooyu jaru ko, man yooyu yëpp jaru ko, man sama fils la. Parcelles Assainies googu làmb jëf ñi fa am fii lañ doon entraîné, di jóge fii di dem Parcelle. Waa écurie am na ci ñoo xam ne ñu père lañ may wax ba léegi, ñu mënuñu maa xool ndax damaa jaar ak ñoom ci moom. Ba may jënd oto di leen yóbbu, di jóge fii di leen yóbbu, ba booy formé leen yu ànd ak ñoom dem, ba booy dellu si war ñu ne du ñu ànd ak ñoom dem, roog mbalax taxawal leen seen équipe mu rek énergie, loolu c'était devant moi.
Kon ni ngay waxee ci moom da nga koy def juste pour déstabiliser ko rek, mais nekkul wax yoo xam ne.
Làmb laay waxee, man ci làmb rek laay wax. Bu dee wax ju ñaaw rek la, dàquma ko, na wax nag lu ko neex, mais bés a ngi ñëw.
Yaakaar naa ne loolu rek nga amoon ci loo ci mën a wax.
Waaw, mais di ñaan Yàlla daal, xam naa certificat de guérison yi bari nañu fa daal foofu Parcelle, nañu fexe seen walis yooyu, certificat de guérison ya fa nekk ñu wàll ko yóbbu ko CNG te bëri ji. Ñu Feebar Yàlla may leen wér ñu dem bëri ji, même bu ñu wérul à 100 %, nañu xam ne ci ay làmb lañ ne, ay contrat.
Franc tamit nee na.
Te bu fekkee da ngaa xalaat ne ay pexe la wala ay xërga fuufa la, loo toog sa kër gën a boo feebaree ndax toog sa biir néeg, boo sàgganee doo wér, da ngay jóg ñoog ñoog yi jéem a def dara pour firé ko. Nañ góorgóorlu waaye yooyu ñu bàyyi yooyu.
Franc de nee na siège bi du ko fi jël.
Siège bi la ku wax loolu ah.
Siège bi.
Pokola mi xaw na koo rey, Pokola mais. Waaw.
Moom tamit.
Sambala fekk ko fee daan ko jël ba ko neex.
Kala.
Ah itam mën naa seet lu muy wax, xanaa seetaan na léegi rek ñun yooyu muy def noonu amul njëriñ.
Waaye daan na fi tamit ay mbër ci bëre simple bëre dóor bi.
Waaw na Waaw, bëri dóor bi daal moom am na fi daal ndam. Ñaan nañu Yàlla ci kàttanu Yàlla yeneen xale yi koy fekk si ñoom Pokola ñoom.
Ñoom Pokola ak Sokh non ak
ñëlee koy daan, ñëlee koy daan.
Moom mooy daan ñi fi mu nekk.
Waaw, mii lay daan, waaye ñëlee koy daan ñoom.
Waaw, mais moom ñi fi nekk la bëgg a daan ba pare. Boy Niang, Ama Baldé, Eumeu Sène.
Ah non, loolu moom na laaj yi ay patron moom. Ah dugg ah rajo ñu jëlee ko fi dàq ko ba mu dugg ci ñax mi.
Ku ko dàq?
Ah yow ki ko dàq xam nga kenn la.
Nu mu koy dàq te bëriwuñ.
Ah, li ko lu tax ñëw bëri siwul?
Du ko ñuy dàq de.
Combat bu ñuy renvoyé quatre fois, fu muy renvoyé, fu mu yàqoo? Lamine, yow itam wax sa aqulaay taala rek, combat bi fan la yàqoo?
Père Bakhoum, Modou du ko ñuy dàq de.
Non, dama ne combat bu yàqu ci Modou Lo, Ama Baldé la yàqoo wala ci kan fan la yàqoo?
Daa am blessure fii.
Ban blessure? Am na fii te damm nañu fa ay faar mu bëree ci Gris Bordeaux. Bàyyi ma ñoon dóor na ko fa damm faar yi mu bëri ci Gris Bordeaux.
Ah.
Ah, itam. Quatre Dóor ba mu def quatre appuis daan.
Faar bu damm nuñ koy bëree? Yaa ngi tooñati nag.
Dama laaj loolu bàyyi ma ñoon tiset baa nga mu wékk kay def ko pancarte bu mag.
Biir këram.
Boo duggee seen pancarte ba dugal foofu rek xool.
Gaa yi ngi wax yow de, nee na nga xëpp ci kanam.
Waaye ñii samay fils lañu, ñii ñooy rey Modou Lo, ñoo koy dóor ba mu mel ni kaani. Ñi lee ko man fop, ku ci daje nag moom na ko wàccee mu wàcc.
Modou waga la de, père.
Waga lan? Waga lan? Waga du daw.
Bandi la de, bandi gi.
Bandi lan? Fu mu nekk bandi? Fan la nekk bandi rek na ma wax.
Ci làmb ji.
Ah waaw, bandi bu ñun ne ñun xamuñu bandi, ñun daal bërekat la ñu xam ak jàmbaar, wane sa njàmbaare tey. Dugg na ci kombaam, yaa ngi may dégg, ànd ak mbër ñëw waa Pikine daan ko, moom ànd na ak mbër indi ko daan waa Pikine. Moom na gëm Yàlla te xam ne daa war a bëri si kombaam bii nga xam ne moom la naan tey suba ëllëg ñett yooyu bare nan bàyyi loolu, na bàyyi loolu daal.
Man damaa xamul lan ngeen yaakaar yéen, lan ngeen ëppale Modou ci làmb laa xamul ba tax ngeen yàkkamti combat.
Non, ban question. Dañ koo gën a gëm Yàlla rek, dañoo gëm Yàlla ñun de, dañoo gëm Yàlla, gëm suñu bopp. Falaye Baldé mais waaw, kooku ku muy sa waajur ci làmb war nga xam ne itam lamb juuxul ci yow. Dafa doon na lamb ci deret moom Ama Baldé. Lamb juuxul ci moom de. Ay ñii yi nga xam ne lamb daa juux ci ñoom rek ki le Ama lamb juuxul ci moom de.
Amadou màgg bëre.
Ah non, màgg bëre. Ama papam di bëre, ay magam di bëre. Ba màgg mu xëy màgg ba nekk xale jàng fii la jàng bëre ba xam ni mu man. Kooku yow itam du caaxaan. Yii ñuy wax ni amul njëriñ. Ay màgg bëre yi yooyu amu fa dee. Yooyu amul am amul lool de.
Kan mooy màgg bëre bi?
Ah, ñoom xam nañu seen bopp. Ku doonul làmb kay xam ne da ngaa màgg bëre rek.
Boo doonu làmb mën a bëre lool nag.
Ah waaw, boo mënee bëre moo ko mënul mës a jàng bëre jàng rek, waaye nag don da ci am de. Ñu rëkk dënd yi sa yaram daw nga soppale ko fa saasa. Loolu deretu sëddit, sëdditu làmb la, sëddit làmb dafa am sëddit am deret. Man nga am deret ji sax doo am sëddit gi, wala nga am sëddit gi sax doo am deret ji.
Mais njàmbaar gi ci am solo la am.
Waaw, mais njàmbar gi dara, mais boo duggee foo warta dugg rek moo tax ñun gëdd la nga yoxoosu rek. Xam ne yow daw daw wuutali wol. Victoire yi mu am ci Eumeu Sène ñun xam nañu li mu def de ba am ko. Mais on va voir.
Suñu kanam la ne.
Non, li ci kanam rawul bët.
Lim la njuy daa bari nag.
Lu lan?
Modou lim la njuy dafa bari, lim la njuy.
Waaw non, njuuy du njuuy, njuuy mooy ñu xanaa moom xam nga buñ lay dàq ba ngay waaj jàpp ba waa laa jàpp nga njuuy man ngaa daanu de wala nga dal ci sebu safara. Moom nag dañu koy dina daw ba di njuuy ñu padd ko mu daanu ci sebu safara bi. Xaaral tuuti rek.
Ba du leen njiwaat ngeen daan ci taa seebu safara bi.
Ah non, yaa njuuyam lan?
Njuuma la de.
Njuuma ñun ah baax na.
Kayaf.
Bu dee kaya fi na fii daal moom, fii de moom, fii daal moom nañu ñaan Yàlla rek moom comme ne daa feebar daal na wér rek.
Wér na kay.
Ah waaw, na wér. Nee na mënul bëre.
Non, wér kay def na ko ndax mu ngi entraîné.
Yóbbu na certificat de guérison.
Ah, wóoru ma nag loolu kay yow laa koy laaj en tant que manager.
Moom kay bu duggoon tey ñu woo ma tey. Bu fa duggee certificat de guérison ma xam ko man.
CNG woo la.
Loolu leer na ma.
Kon yéen ba léegi libre leen.
Libre ban libre nañ yàgg na. Boo gisee combat ñëwal jox ma ma bëre ji man feneen ci kàttanu Yàlla. Maa la ko wax.
Dimanche Ada Fass Coly Faye 2.
Boo combat la boo xam ne bii combat mën na nekk combat gladiateur ci kaw Coly Faye, mu nekk gladiateur ci làmb ji. Mais ki nga xam ne kii mooy Ada Fass mën na téye boppam sax def dégagement de bras ko ak moom, xeex ak moom par remise bu gaaw. Mais attaque bi nga xam ne bii nag mooy jeexal làmb ci Coly Faye ko yore moom. Waaw, loolu la.
Songu Ada Fass bi mu songu Jokkel, songu ko Tapha Mbeur, bëre ko ak presque Bébé Bismi mu nekk trois derniers combats bi, yaakaar nga loolu mën naa jeexal diggante ma Coly Faye?
Non, ñooñu bokkuñu Coly Faye sax. Jokkel la entraînement ba war ci moom defu ko, mën a bëre, xale bu mën a bëre la.
Waaye bu doon entraîné régulièrement, xale yi mënuñu koo daan. La preuve, dernier combat ñeneen ñi ci des, gis nga ni mu bëree ak ñoom, mais ñooñu Coly Faye duñu benn. Ah non non.
Coly Faye dama gis nañ ni day song ci suuf.
Non, day xeex sax. Coly day xeex sax ba pare am na arñe làmb boo xam ne bii mbër bu ko amee ci làmb rek mën ngaa daan koo xam ne moo la mën fop. Waaw. Kon ci wàll bi nga xam ne loolu lay def noonu, da ci am fulla ak fayda. Ah, même bu fekkee ne aayul sax à 100 %, mooy li mu lay indil pour nga dékku ko, mën na laa yegg si fee la, mën ngay defaru sax mu yegg si la fu sore sore. Waaw, mën na xeex ak yow ci biir xeex itam, xool la nga dóor ci erreur, mu xeex ak yow wàcc la. Loolu mën na nekk, loolu leer la la wax.
Kan mooy favori ñoom ñaar?
Non, bokkuñu sax, mais ku daan général bu Fass nag yow itam, wax dëgg yàlla, Ada Fass waru laa daan. Mais ci biir bële, waaw, ci biir bëre Ada Fass mën na daan ci biir bëre, parce que moom muscle am moo xaw a gën a long muscle Coly Faye. Donc Coly Faye bu doxul ci gardam à 100 % pour mu daan ko day jafe, parce que bu ñu xeexee, heure bu ñu xeexee mën na dóor remise wala mu xeex ak moom touché ko te Coly Faye du ñëw. Kon ci loolu daal combat bu neex la daal ñoom ñaar.
Kontaan naa ci yow.
Merci beaucoup Lamine.